Asalaamualeykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. MIG TV nag day chaîne télévision boo xamee ni daanaka li ko tax a jóg rek mooy yee bi la askan, mooy delloowaat askan bi xam-xam bi mu amoon ak cër gi mu amoon. Waaye tamit du ci yem, waaye tamit dafay xamal askan bi lu mu xamoon ba noppi, daal di koy jox ay solution. Xibaar bi nga xam ne tey moom moo fi yegg si day xibaar bu yéeme lool te di waar trop. Yàgg naa di wax ni yow mi ne bitim réew na nga bàyyi xel lu bari, ndax kii li ko sëriñam def dafa yéeme ba jéggi dayoo. Lan la ko sëriñam def? Taalibe bi dafa nekk foofu ca bitim réew, yor fa appartement wu mook soxnaam. Sëriñ bi woo ko xamal na ko maa ngi nii di ñëw Italie, mais dama la bëggoon a seeti. Tey loolu ki mu dal ndeysaan léegi mag la, daf ma woo keroog di ma ko nettali ne ma Daawuda sama sëriñ bi ñëw Italie, daana ko maa dagg biyam aller retour. Mais Yàlla dogal bi mu ñëwee nekk sama kër, su ma xëyee liggéeyi bàyyi ko ci kër gi mook sama soxna ak sama benn doomu ndaw. Mais nee na Daawuda sëriñ boobu ci boppam ba fii may wax ak yow, saa su ma déggee turam rek sama xol bi day jeex. Ma ne ko waaw, lu mu def? Mun ma sama jabar bi nga xamee ni moom laa bàyyi woon ci kër ga di dem bitim réew, di dem di liggéeyi. Ne saa bu ma liggéey rek sama jabar di ko toppatoo, di ko defaral, donte sëñ ba sama waay la, donte tamit maamam rek laa ko bëggee. Njëkk sëriñ ba ma ngay def lu ne ngir bànneexoo sama soxna soosu. Nee na ma dem ba yàgg sama xel ñaaw njottu ne sama jabar ji daal ni ma ko fi bàyyee ak na muy ñëwee daal, loolu daal méngoot ak la ma daan gis ci moom. Ndeke soxna si ci boppam moom, ndeke sëriñ bi mu ngi koy cobos, mu ngi koy wax waxi sew, mu ngi koy wax ay sentiment woo, mu ngi koy bëgg. Ma nga dem sax bay njott naan ko daal sama xelan ci yow, bëgg naa làng ak yow, nangam nangam, mais bu ko wax diw. Ñu ne ndeke soxna si moom masta nekk ak sëriñ bi, sëriñ bi masta àgg ci kaw ci booba, waaye rus na wax borom këram ne ko daal sëriñ bi daal am na xemem teef ci man, mu ngi may bëgg, mu ngi may xoolee bëtu cofeel. Nee na nag changement boobu laa gis ci sama jabar, moo tax ma ne attention. Ne mujj bi ma dem wax ak benn waay, benn xarit bu baax boo xam ne ambulant, comme man damay liggéey ci usine yeeg yooyu, te moom dafay ambulant. Ma ne ko parfois doo amee temps na nga dem sama kër añee fa, mais bu mu nekk tout le temps, mais des fois semaine bi deux fois par semaine ou trois fois. Xaritam boobu nekk moo mës a ñëw nag tombeek lu nu mel, ñëw fa di añ si. Bi mu ñëwee añ si, sëriñ bi ko naan waaw, booy ñëw kër jàmbur da ngay yëglu, da ngay ne ma ne ko noonu, woo naa waa ji moo ne ma jaar fi. Mais xarit boobu moo ko xamal ne ko li ngay njort dëgg la, ndax sëriñ bi na ma ko fekkee moom mu mel ko ak saa boo ñëwee du nekk benn, ndax ay sot dafay sol ak am lu mu mel ak moo soxna si ne ci biir kër gi, soxna si ne gis naa ne moom nuruwuloo mag caaxaankat, waaye daal sëriñ bi nag am na ci pexe. Yàlla dogal nag ci biir loolu ca la waaj nag ci laay ñëw nag ne ko kat su ma sañoon nga jël sa bagage daal di dem. Waaye nag bi mu demee après moom sëriñ bi 3 at après ca la ko soxna si xamal na ko daal dama la bañoon a wax nangam, waaye sa kilifa gii kat doonoon na ko may sàkku, su ma doon beneen jigéen dana àgg sama kaw. Te itam bi ñu gëstoo xibaar boobu gis nañ ni am na ay sëriñ soo xamee ne wala am na ñu baax ñoo xamee ne dañ leen woowee nit ñu baax, waaye bu ñu nee bitim réew danañ nangu fa jabaru jàmbur yi, danañ sëy jabaru jàmbur yi, danañ soppi seeni jikko ñoom leen jëlee fii ci réew mi yóbbu ko bitim réew. Waaye nag du ñëpp, te dafa mel ni bitim réew day soppi jikko, ndax nan ngay nekkee ci réew mi doon kilifa, doon ko ñëpp warmaal, doon ko ñëpp jox cër, nga dem bitim réew fekk say taalibe wala say xarit wala say mbokk, ngay am beneen bëgg-bëgg boo am ci seeni doom wala ci seeni copine.
Wala ci seen jabar, dem sax bay nangu seen jabaru taalibe, mbay tam seen jabaru mbokk. Mu nekk xibaar boo xamee ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Li ma yàgg di wax rek, émission bii may def, defuma ko ngir sama jamono, déedéet, dama ko def ngir jamono bii bëgg a ñëw. Ma bàyyi fi wax yoo xam ne ak xibaar yoo xam ne sunu sëtaat sët bu ñëwee dana mën a jël ci bande yooyu def ko ay référence. Loolu képp moo tax ma yëkkati la kàddu di ko wax ngir kenn ku ne mën ko bàyyi xel. Abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon na ndimbal ci yéen, doon ndimbal ci ñun. Waaye tamit dinu woo ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci bas de l'écran bi, dana am solo lool ci yéen ak ci ñun. Su ko defee ñuy xam mboolem dund boo xam yéen a ko dund te jaaduwul, ngir jamono bi bëgg a ñëw xale yi mën ko jëriñoo. Jërë ngeen jëf.